Les invités.
Kooku sama papa la. Papa Mujj, ñu ngi kontaan ci yow bu baax. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla def jàmm. Ñu ngi kontaan ci monsieur Baye Fall Diop.
Oui, le match est très serré quand même.
Ak délégation bi mu àndal.
Attention.
Kursu mbaam am na fi tamit, kursu mbaam yi am na fi, ñu bàyyi ko xel bu baax.
Waaw, ku bëgg seetaan course mbaam.
Kursu mbaam am na fi, deuxième mi-temps.
Course mbaam am na fi.
Kursu mbaam am na fi, ñu ngi échauffé wu borom mbaam ya. Bu ñu mi-temps.
Attention, ballon récupéré par Ablaye Diagne. Ablaye Diagne qui prend le ballon.
Attention, Marquage derrière.
oh là là, faute. Faute.
Vraiment waa organisation bi ñuy gërëm képp koo xamante ni si teew nga si bis bi, ñu ngi lay gërëm.
Waaw.
Mënuñu lim tur yëpp.
Bis bi rafet na.
Ñi fi teew ñëpp mënuñu leen lim.
Bis bi rafet na trop.
Ñu kontaan ci ñëpp.
Waaye nii la sport day dajale.
Sport noonu la.
Mu ni Baye Diop rek, c'est un tireur. Du dara.
Attention. Oh. Coup franc raté. Waa Babacar dafa mel ne ñu ngi koy tudd ci meilleur buteur yi ci lay bokk de.
Waaw, il est actuellement le.
Kooku sama nijaay la.
Waaw.
Baax si ma lool.
Un grand monsieur.
Wallahi.
Waaw, dama ni li muy œuvre yëpp, li muy def pour le développement de Fass.
Keroog maa ngi waxtaan ak moom, mun ma leen ne si bopp bi génnagul. Mun ma sama jarbaat, ma ne ko ah, mun ma leen ne sama bopp bi génnagul.
Moi, je le fais confiance.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di kontaan ci moom.
Yàlla bu ko cet topp. Attention, Bamba, Bamba qui frappe. Oh là là. Le ballon récupéré par Djibi Ndiaye. Djibi Ndiaye. Djibi Ndiaye. Doula, Doula.
Papa Doula.
Pape Doula. Pape Doula qui donne Djibi Ndiaye.
Oh, mauvaise passe.
Bamba, Bamba, toujours Bamba, Bamba qui donne Pape Sarr, Pape Sarr qui mène.
Pape Sarr génn na.
Attention Pape Sarr. Pape Sarr qui cherche de travailler son visage. Oh là là, le dégagement d'Aline Baye. Le ballon n'est pas sorti. Bamba, Bamba qui fait un centre. Attention, ballon de Babacar. Oh là là. Mais Babacar, il est très dangereux.
Waaye dafa hors-jeu. Am na
Ma ni Babacar, il est très dangereux.
Babacar mi ngi wane boppam.
Mi ngi wane boppam.
Babacar mayul gaa yi dara.
Ma ni c'est un gars à suivre.
Coach yaa ma tooñ, mi ngi noonu di jaabante.
Waaw. Le dégagement de Dao, la tête de Baye Diop, Iba Diagne.
Ballon récupéré par
Bamba, Bamba, Bamba toujours, attention.
Oh, hors-jeu. Arbitre bi wax na hors-jeu.
Dama ni Pape Sarr dafa mel dafa sonal équipe bi nag. Attention Assane Ndiaye, Assane Ndiaye, le ballon de Ndiaga.
Waaw.
Iba Diagne qui intercepte le ballon. Iba Diagne.
Oh, Iba Diagne daanu na, kenn laalu ko. Na jóg waat faute. Arbitre tiré na faute.
Faute. L'arbitre
Arbitre tiré na faute, bu tiré bu leen wax. Arbitre bu tiré bu leen wax. Ñunu neen la.
Mani bo fair play.
Dara amul foofu, dara amul foofu.
Arbitre xas na ba sifflé. On joue les gars.
Bu arbitre sifflé ñu bàyyi ko. Da ngeen taxaw defar barrage bi. Balaa ngeen naan dañ noo bett, defar leen barrage bi.
Mais ku sifflé la quand même.
Kon baax na. Waa Malal dafa mel ne tey jii gars yi mayewuñ dara.
Waaw, dama ni le match est très serré. Et puis mënul yomb sax parce que ñoom ñaari équipe yi dañoo xamante. Le ballon de Alassane Diop qui tire, oh là là, dans le mur. Attention Alassane Diop, Alassane Diop, Alassane Diop qui travaille. Attention Alassane Diop, le centre de Alassane Diop.
Oh.
Dans les bras Alassane Diop, Alassane Diop qui travaille. Attention Alassane Diop, le centre de Alassane Diop.
Oh.
Dans les bras du gardien.
Daour jàpp na bal ba.
Oh là là.
Dégagé na dox, dégagé na ko. Boubacar delloo na ko. Iba Diagne téye na bal ba. Djibi Ndiaye tulliwaat na ko. Kooku pal la.
Baye Ba.
Baye Ba récupéré na ballon bi.
Attention Bala qui donne Bamba.
Baye ma nga jógee ba croisement.
Bamba, oh là là, coup franc, oh là là. Oh.
Baye ba tegal bal bi foofu baax na. Ñoo ngi gërëm Maam Góor Baar, ñëw na ci bis bi.
Waaw, Oustaz Mame Goor.
Mohamed Thiaw mi ngi ci ginnaaw. Daour ba mi ngi ci baax bi. Mi ngi gërëm gaa yëpp.
Waa Ndiaba Ndialle excentré.
Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi.
Waaw.
Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi.
Le dégagement.
De Bayla.
Loolu fierté Fass yëpp la.
Assane Diagne.
Fass bu demee ba am télé wàcc na. Bal bi génn na touche. Fass dafa war a am télé comme ni yeneen dëkk yëpp amee télé, Ibrahima.
Waaw, dama ni loolu yaakaar naa Leuz mi ngi si xalaat bu baax a baax.
Télé bi kay sotti na. Donc jaratul xalaat, sotti na.
Coup franc. Waaw, dama
Paal bu demee ba am Paal TV.
Télé bu am programme.
Ah.
Télé bu am programme.
Programme bi ñu ngi siy dox, gaa yaa ngi siy dox.
Ah.
Programme bi commencé na, xanaa daanoo daral gi.
Kon ah, dara gi seetaanu ma ko.
Daral gi ak tailleur yëpp ñu ngi koy jël.
Di jël Leuz a jaar foofu.
Képp ku am programme ku bëgg mu génn ci chaîne YouTube, damal seeti DJ Leuz.
Waaw, day tas de moom.
Déggal loolu. Ànd ak xale yu mucc ayib.
Attention, le coup franc tiré par Iba Diang.
Iba Diang dégagé na coup franc bi. Attention,
Bamba Diop, Bamba Diop qui contrôle la frappe de Bamba. Oh là là. 6 mètres. Moo ni gars yi dañ joxoon favori la. Pape Sarr, Ablaye Diagne, Ablaye Diagne. Oh là là.
Mauvaise relance.
Mauvaise relance.
Ma ne Ibrahima, match bi mën na demee nu ne.
Waaye mën na demee nu ne. Parce que
Mën na demee nu ne ndax gars yi kenn bàyyiwul.
Bamba, Bamba qui contrôle. Attention Bamba. Pape Sarr.
Papa Doula, ballon de Doula, ballon de Doula.
Attention qui décale sur le côté gauche.
Passe boobu baax na, passe boobu macha Allah.
Attention Ndiaga, Ndiaga.
Ndiaga qui donne à Lamine Diagne.
Ndiaga qui donne à Lamine Diagne.
Gardien ba génn na.
Daour est là.
Génn na bal bi touche.
Quelle belle sortie de Daour.
Yooyu bu dee ñaar léegi dara am.
Waaw.
Profondeur yooyu baax na. Ndax Baye Diop day daw, Lamine day daw.
Waaw, ay dawkat lañu.
Mën nañ football, mën nañ daw. Coup franc, arbitre bi na coup franc ci Alassane Diop.
Pape Sarr, oh là là, Babacar, Babacar.
Attention, but de Babacar.
Premier but de Babacar.
Yaama Tooñ dugal na.
Yama Tooñ vient de d'ouvrir le score.
Waaw.
1 but à 0.
Babacar dugal na, kookoy Babacar.
Quel but de Babacar.
1-0.
Quel but de Babacar.
Maamar rek noonu di jubilé.
Oh là là.
Baye Ba ngoog. Maamar sukk na seen kanam.
Waa dama ni
Sukk na seen kanam. Attention.
1 but à 0.
Ah, 1 but à 0.
Le but marqué par Babacar.
Babacar moo dugal bal bi.
Babacar Gueye. C'est le petit frère de Ibrahima et Cheikh Gueye.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa famille boobu famille footballeur la.
Waaw.
Aboubacar lu muy def nii?
Babacar dafa si mayo wala lu demee?
Waaw.
Wala tam sa mayo.
Ah. Waaw, dama ne bu mi-temps yi daan fi am ay course mbaam.
Dama nga fubali, dama nga fubali, lii
Bouba, demal nga jouer, Bouba, demal nga jouer.
Dama nga joué, lii football.
Bouba, demal nga jouer.
Sport moo mel noonu.
Sport la, ça c'est le sport.
Sa temps bi demagul fenn.
Yaa ngi soog a encaissé.
Waaw.
Ni nga def ba encaissé, mën nga def ba dugal.
Mi temps ko.
Ni nga def ba dugal, mën nga def ba dugal, demal. Il faut laisser l'arbitre.
Yaa ngi wax ak arbitre bi, mais bal bi. Di wax ak arbitre bi.
Bouba, on joue dans le discipline.
Waaw.
Fair play, il faut
Bu leen yàq foofu. Bu leen yàq foofu.
Mais y a rien du tout. Yaa di góol bi moo def, moo génn si ñoom ñaar gisewuñ.
Bal boobu mënul nekk hors-jeu.
Bouba, continue, continue à jouer, Bouba.
Bal boobu mënul nekk hors-jeu.
12 mètres le caméraman.
Kooku mooy Ahmed Mbodj. Kon joué, joué, y a rien, arbitre tiré wul. Attention, mi ngi doog ay tiré. Tiré na hors-jeu.
L'arbitre assistant.
Arbitre bi nee na Baye Diop dafa hors-jeu.
Oui.
Ah ok, faute la tiré, nee na faute la.
Faute de main. Mi ngi am comme juge de touche Diaz.
Ak Baye Doudou.
Waaw.
Iba Dieng mooy capitaine.
Ñaari équipe yaa ngi noonu.
Yaama Tooñ.
Ñaari équipe yaa ngi noonu.
Boubacar Diagne mooy capitaine u Génération Foot.
L'équipe qui s'habille en vert et blanc, c'est Yama Tooñ.
Yaama Tooñ moo sol muy vert blanc.
FC Génération Foot est en bleu blanc.
Mbaam yi, ana mbaam yi, borom mbaam yi nañ préparé.
Waaw, dama ni mbaam yi jege si leen.
Waaw. Daal na sa ñaan na sa ginnaaw. Accompagné par le premier adjoint du maire.
Waaw, kooku mooy monsieur Baye Fall Diop.
Kontaan ci moom.
Le président de l'ASC Fass.
Pape Assane Diagne.
Waaw, Sambou Dieng ngi nii.
Waaw, di kontaan ci suñu papa.
Waaw, mu ngi.
Ak Djibi Sarr.
Waaw, dama ni ngi.
Waa Assar mi ngi nuyu waa Génération Foot.
Waaw, ñooy Génération Foot.
Présentation bi rafet na vraiment, ñëpp kontaan na.
Nii.
Daour ba dugg. Alassane Diop, Djibi, Assane Diagne, Pape Boy, Cheikh Wala Ibrahima Boto Maam.
Ci yaa ma tooñ Pape Sabel, kontaan na ci yow ak grand bi nga defal.
Waaw, ñu ngi ci présentation yi ba tey.
Daa am 2000. Waaw. Mbaam bu jël pee daa am 2000. Maa koy joxe.
Kooku moom ñu nga assuré.
Ibrahima joxe junni, ma joxe junni.
Waaw, dama yaakaar naa présentation bi jeex na. On remercie vraiment les autorités yi nga xam ne déplacé wu nañu ñëw fii.
Waaw. Ci mbaam yaa ngi nële di ñëw. Waaw, ñu ngi gërëm suñu jigéen waa koñ bépp.
Ñu ngi leen di remercier bu baax. Waa jigéen ñi, mën ngeen dugg si, bu leen taxaw si bunt bi.
Seena Diop, Seena Diop, Seena Jang moo ne sa bopp.
Merci beaucoup. Oui, jigéen ñu ngi noonu. Le PDG.
Ana mbaam yi?
Waa mbaam yi, mën ngeen ñëw, mbaam yi. Ndaw.
Ba def leen ndànk ho, damay filmer waale.
Waa dama ni di PDG bi ngay dégg noonu, PDG Fass Service.
PDG mooy wax noonu.
Waaw, il vient de remercier les organisateurs.
Monsieur Diop a ngoog. Waa mbaam yi, est-ce que duñ ko bàyyi? Ana mbaam yi?
Waaw, lui aussi c'est un grand noble.
Mbaam yaa ngi noonu. Ibrahima, kaa ñu gis leen ci coowal mbaam yi. Mbaam, ah waaw, na mbaam na ka na
Waa mbaam yi, ñëw leen ci camp yi.
am na mbaam bu taxaw de.
Wane mbaam bi pare na de.
Mbaam bi wóolu na boppam.
Mbaam bi wóolu na boppam de.
Mbaam bi nu mu tudd Ibrahima?
Wane mbaam bu ko ñeme.
Eh, kaay wax ma turu mbaam yi, eh.
Kaay, bu yeneen mbaam yi nanguwul daw, ñu jox la 10 000 yi.
Kaay wax ma turu mbaam yi.
Bu la mbaam yi ragalee, ñu jox la 10 000 yi nga dem.
Bu gaa yi ragalee nga jël sa 10 000 dem.
Da may remonté, ah, da may remonté. Ah, même boo jël lay jël de, waxal loolu.
Waaw.
Dama lay remonté deux. Doo ma remonté de. Xam nga jéego si mo de. Mi ngi nii.
La ñuy xaar.
Ah, fils. Allez, xoolal mbaam bi li muy tëb mooy.
Na am mbaam bu nekk ko téye, ñi des ñëpp génn. Ah.
Non booy la dawal waay yow.
Aywa, dem leen mbaam yi daw. Ay la la la.
Mais génn na. Mbaamu Modou Ndiaye génn na. Mbaamu Modou Gueye génn na.
La la ay waay. Ma. Jàpp jàpp, jël na pe wooy, jàpp. Non, jëlal pe. Ex aequo, ex aequo, ñëw ñëw, ex aequo. Dañoo ex aequo, ñoom ñëpp jël pe.
Xawala lay laaj ban mbaam a raw. Waaw, mbaamu daara ji jël na raw gàddu gi.
Tey laa xam ne mbaam mu mën njaay mi amul sens, tey laa ko xam.
Waa dama ne pourtant mbaam mi li ci desoon bëriwul de.
Bëriwul, tuuti mu dem, tuuti mu jël pe.
Mais dafa waŋñeetu booy moo lu mu demee.
Ah, lii kay vraiment, lii kay dañ ko xoolaat, dañuy dem faat. Aywa, génn leen ñu commencé deuxième mi-temps. Oh, bal ba xaw na dugg.
Sadio toujours dégagement de
Attention, ballon de oh, Ibrahima, maa ngi ki jël pe, kii moo jël pe si kuusu mbaam mi, maa ngi taxaw ak moom.
Fidèle encore. Oh là là. Waa kii moo jël fii.
Noo tudd boy?
Alta.
Cheikh, noo tudd? Génération Foot. Changement am.
Waa changement.
Daour Ba dafa mel ne mooy bëgg a dugg.
Génération Foot sur son premier changement.
Ak kan Ibrahima?
C'est Cheikh Gueye.
Cheikh Ibrahima. Cheikh Gueye mooy dugg place su Alsan.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum yéen ñi safoo saa su nekk di suivre chaîne bi nga xamante ni moom mooy Fass Ngom TV. Actuellement nag ñi ngi stade municipal bu Fass Ngom, ñëw nag fas yéene fi seetaan une grande finale, finale boo xamante ni moom moo opposé deux grandes équipes, moom mooy la Génération Foot ak équipe bi nga xamante moom mooy Yaama Tooñ. Actuellement nag finale bi mi ngi déroulé, ñu nekk ci second mi-temps bi. Laataa loolu rek duñ def lu dul daal di dem jël parrain yi kenn par kenn, ñu waxtaan ak ñoom, parce que finale bi ki nga xamante ne bii ñoom ñooy waa Fass Ngom seen service, ñoom lañ ko parrainé. Bien sûr, Fass Ngom seen service, ko wax wax DJ Leuz, voilà, c'est lui le PDG de Fass Ngom seen service. Donc gars yi, ngeen topp moo ñu wan leen la grande finale, tout ce qui se passe ici, l'ambiance et tout ça.
Waa, jërëjëf Ndiambe, maa ngi am kontaante bu baax a baax tey di teew ci kuma final bi nga xam ne tey moom ngeen organisé tey, muy final boo xam ne final bi nu soxla la, boo xamante ni bii kontaan nañ ci trop. Ndax li tax ñu kontaan ci mooy xale yi nga xam ne ñoo nekk di football ni lii day wane ni équipe bu Fass ren ak at yi ñu jëm ci kanam dootuñu am benn xalaat boo xamante ni bii Du jëm ci lu jàppale xale yi pour dooleel leen ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu mën a jëmale équipe bu Fass kanam. Boo xoolee lii di football fii, nga xam ne ñëpp fi la ñu dëkk ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ci koñ koñaat yi. Kon nga xam ni suñu ko gëmee rek, vraiment équipe bu Fass bi nga xam ne moo fi nekk di équipe bi ñëpp bokk, dana nekk équipe boo xam ne bu baax la, bu solidaire. Beneen bi si des, ñuy woo ñëpp nag di xamal ni ñoo ngi préparé nawetaan yoo xamante ne bii bientôt, xaw ma dina am wala du am, waaye daal nu def ci xel yi bu baax a baax, xam ni lii daal ñu gis ni am na xel mu dal ci ni xale yi daal ku leen defar toppatoo leen, yaakaar naa ni lépp loo xam ne daan nañ ko jëggaani wala ñu bëgg ko, bu soobee Yàlla sunu xel dana ci dal bu baax a baax.
Waaw, xanaa bon di kontaan bu baax ci ñëw bi ñëw fekke final bi. Xëy na loolu nag bon di ci gërëm bu baax ñi nga organiser, parce que jeunesse aussi dafa soxla épanouissement quoi. C'est vrai que ñoo ngi ci contexte pandémie et tout, mais jeune moom toujours dafa soxla épanouissement, te lii dafa bokk ci li nga xam dañuy épanouir jeunes yi. Donc nañ leen ci encourager bu baax, di féliciter aussi ki nga xam ne mooy parrain bis bi, muy seen muy waa Fass Service, ñi nga xam ne tey créé nañu tey chaîne bii ñëw fii. Vraiment bu waa jeunesse bi ñëwaatee di leen njukkal, ñun aussi dañ ciy kontaan bu baax, di xam ne aussi li ñuy def intéressé na jeunesse bi, intéressé na xale yi, te loolu am na importance, parce que boo créé mbir ci dëkk dafa war ñu war njëkk a intéressé mooy xale yi, parce que loolu moom mooy garantir pérennité, pérennisation. Boo bëggee mbir dox continuer, xale yi dañu koy gëm bëgg ko, su ko defee mu mën a dox continuer. Te xale yi xam nañu li xew déjà, gëm nañ ko, moo tax tey ñu njukkal PDG bi. Ñoo ngi ci kontaan bu baax daal, di kontaan ci bis bi, di vraiment xale yi Fass daal. Gis naa ni Fass aussi am na potentiel daal, parce que équipe locale ci ngay sukkandiku. Fass am na léegi équipe locale boo xam ne mooy nekk base bi, mais teewul aussi football ouverture la, parce que football da nga war di enraciné sa bopp, war di ubbeeku, parce que mooy tax nit ñi xamante, mooy tax aussi valeur bi nit ñi, parce que boo indee beneen jour nit ñi comparé ak boppam, day permettre joueur yi di gën a am performance. Mais équipe locale Fass am na ko depuis booy seet année passée à 80 %, c'est l'équipe de Fass qui a joué, moo jël premier ci pour am qualifié, tapis vert la toogee. Booy seet 3 jours rek ñoo leen raxoon daaw. Ren aussi je crois que ren c'est le même tempo, peut-être bu nawetaan amee Fass gën na, xale yi màgg nañu, parce que carré yi tey parce que mën nga di recruter lu mat 8 jours à 7 jours. Je crois que Fass seen xel dal na tey. Fass moom équipe président mi ngi nii, mais xam naa Fass seen xel dal na tey. Mën nañu am à 80 %, 90 % une équipe locale, c'est très important. Mais peut-être ci football boo ci nekkee doo def discours man kese la, toujours da ngay xalaat ni kii, mais je sais que bu dara leneen di ñëwit du nekk lu am solo pour créer beneen compétition kii rek lay doon, ay complémentarité rek la ñuy créer. Mais Fass daal vraiment li ñu fi gis nii wane na ne xale yi màggee nañu, màgg nañu, te je crois que mën nañu am lu bare daal.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy suivre Fass TV. Juste rek ñu ñëw ci final bi ak organisation beeg parrainage bi. Daanaka mën naa ni du sax parrainage, c'est juste pour honorer, pour appuyer, pour aussi remercier ñi nga xamante ne si ñooy Fass Service. Ndax cette année ci, comme ni ma ko doon waxee depuis si début suñu réunion pour programmation tournoi bi, ni ma leen ko doon waxee rek ni leen Fass seen service tey buñ dee joxee l'homme de l'année ci zone bii ñu nekk muy commune du Fass, mën naa ni ren man ñoom laa koy décerner quoi, parce que grâce à ces actes yi nga xamante ne si posé nañ ko si at mi yëpp, jarale ko si seen programme yi nga xamante ni dañ ko doon def, muy programme yoo xamante ni si daanaka presque mook sport ñoo yem rek, ndax day dajale, day boole. Loolu nekk loo xam ne lu ñu marqué la, mu marqué Kabdou ba si tournoi bi ñu ñëwee waa Kabdou One Nation ñu jël tournoi bi honoré ko Fass seen service. Di si remercier ñëpp nag, plus particulièrement sunu waa koñ, parce que ñoom jàpp nañu si côté bi yëpp, si côté yëpp jàpp nañ si. Tey ni mu demee la sax moo tax assistance bi demee nii, ndax y a beaucoup de programme ak ni ñu jógee si julli gi, yaa ma gën a xam, mais kon affaire yi dina gën a am solo. Mais Fass suñu service, Fass seen service, mention spéciale à vous, mention spéciale à vous. Waaw, loolu bu nu amoon leneen loo xamante ne si même bi ñu demee ba tey si journée bi doon nañu préparer pour joxe leen benn prix boo xam ne bu symbolique lay doon, ñu ñëw jox ko Fass seen service grâce si job bi nga xam ne moom ngeen di job si commune bu Fass. Ñun ñoo ngi leen di bàyyi xel te ñu ngi koy rafetlu bu baax, te di leen ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen kanam, incha Allah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Waaw, kooku mooy séeri sama nijaay ëmm. Waaw.
Waa Daawur door na dugal.
Waa Daawur door na dugal. Babacar Gueye mooy door.
Daawur door. Waa Babacar Gueye mooy door.
Dugal ci maar Babacar Gueye.
Babacar Gueye door na dugal.
Waaw.
Génération door na dugal, Babacar door dugal.
Waaw.
Ku ne am na benn
Ku ne am na benn bi.
Waaye door dafa mel ni moo dugal.
Da koy napp.
Da ngay napp.
Da ngay napp, da ngay jaay affaire grand gardien.
Waaw.
Arbitre tiré na. Baye Diop. Baye Diop.
Sur le poteau.
Sur le poteau.
Waaye Génération Foot
Baye Diop qui rate.
Baye Diop qui rate Ci poteau bi la ko dóor.
Sur le poteau. Oh là là.
Dafa cherché angle bu mu ëpp.
Oui.
Loolu la naan cherché Ray na ko ba mu dee.
Rayoon na gardien ba mu dee nag. Gardien bi na ko
Gardien bi waaye ci poteau bi.
Ci poteau bi la. Alaaj Sow du rate.
Alaaj Sow noonu la bëree problème. Alaaj Sow.
Waaw, ñoom dañoo bari problème. Ñoom ñoom Moussa Sarr, ñoom Moussa Sarr.
Ñoo yàq problème.
Ñoom dañoo bari problème.
Amalo.
Amalo mooy door.
Vieux Sarr moo nekk ci camp yi.
Vieux Sarr mooy door Amalo.
Ku nekk Alaaj Sow bi
Amalo
ku nekk Alaaj Sow bi
Woo na ko woo.
Ku nekk Alaaj Sow bi
Amalo dagg na.
Amalo door na ko ci xóor.
Door na ko ci xóor.
Ama xóor. Kii mooy Ama xóor. Dooraat noonu. Ci kal. Kii Pape Doudou la.
Waaw, Pape Doudou mooy door noonu.
Kon nag ñaaram nag.
Waaw, moom tey seen yaay rek moom moo toog ah Pape Doudou qui tire. Quel but de Pape Doudou.
Pape Doudou
Pape Doudou bi ci rafet na trop.
Tey xale yaa ngi regroupé ci kër Ndeye.
Ah, tey dégg naa foofu mu regroupé, Ndeye Aram moo leen jël en charge.
Togg fa ay ceeb yu mucc ayib.
Togg leen ay ceeb ah. Ceebu la leen togg. Waaw, daa mel ni ceeb bi mooy wane boppam noonu.
Dugal ñee ñëw dóor dugal, Génération ñëw dóor raté, ñee ñëw dóor raté, Génération dóor dugal.
Ku nekk rate nga benn.
Ku nekk raté nga benn. Génération am na trois tirs. Dugal.
Pape Sarr qui tire.
Yaama tooñ raté waat na
Pape Sarr raté na. Bii moo ko génne.
Yaama tooñ raté waat na benn.
Yaama tooñ raté waat na.
Yaama tooñ raté waat na benn.
Waaw.
Instant Yaama tooñ raté na ñaar.
Fils amul jooy, amul jooy.
Moo nekk Omar. Ah, moo nekk Omar. Kooku mooy gën a Omar bi.
Gën Omar gi daaw indi na fi coow.
Daaw indi woon na fi coow, ren moom amul.
Omar bu Sané.
Di kontaan ci délégation Adja Mariétou.
Waaw, mu ngi teg bal. Daawur ngi ci kaay di cëpp cëpp.
Daawur da leen di wan ne góol bu mag la.
Waaw, Daawur moom góor baar bi indi tey.
Moom góor na ca wetam.
Oustaz Mame Ngom. Attention, Jimmy qui tire. Rafet na trop. Ñaata ñaata?
Instant yii Génération Foot
Bu ratee ñu gagné leen.
Bu ratee toog.
Bu ratee toog. Ñu gagné leen. Raté gagné.
Tir bu am solo lay doon.
Dugal ñu xoolaat.
Waaw.
Raté gagné, dugal ñu xoolaat.
Loolu la ko war a doon.
Léegi bu ratee ñu gagné leen. Su dugalee ñee dugal gagné.
Bul wax loolu, loolu ñëwagul, waxal ci li teewul rek.
Waaw, kon raté gagné. Waaw, Iba Dieng mooy door noonu.
Iba Dieng mi ngi door tir bu am solo.
Daaw Génération Foot la joué. Ren mu ne damay dem jàppale ji samay mag.
Samay rak.
Ci yaa ma tooñ.
Maa la wax loolu.
Waaw, dama di jël
Deuxième mi-temps bi. Oh, Vieux Sarr mi ngi
Waaw, Vieux Sarr mi ngi ci
Iba Dieng
Iba, Iba.
Iba Dieng Iba Dieng
Oh là là, dugal na.
Daf ñëw fi bande.
Iba daf ñëw football.
Daf ñëw fi Waaw.
Daf ñëw football. Léegi dugg na ci bande.
Dóor bu am solo la doon dóor noonu.
Ah,
Dóor bu am solo. Ma ne Iba bi tir bu am solo la dugal
waaw, dugal gagné.
Dernier tir pour Génération Foot.
Daawur day mam joni joni waaye jàppagul.
Daawur de góorgóorlu sëñ baa ngi suuf.
Sëñ baa ngi fii de, waaye sëñ bi day génneewul benn bal.
Sëñ bi génneegul dara.
Daawur day sëriñam bi dafa mel ni da nga nax de.
Sëriñ bi dafa mel ne aayul de.
Attention, Aline Mbaye, Aline Mbaye, Aline Mbaye, Aline Mbaye, Aline Mbaye.
Attention. Oh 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 ah ah.
Gañ quoi tey moom macha Allah, booy defaat nañ leen daan def chaque année, neexati na macha Allah, fair play rek moo wóor, ok.
Di kontaan ci Omar Sène bu baax.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, donc di leen remercier aussi, ndax organiser mu àgg dafa neex trop, rawatina nag nga séq ko ak say rak, donc ñu déggal la trop. Li ma leen di wax discours bi chaque jour ni leen yar lu mu la mayul ak teggin dara du la ko may. Chaque match bu jeexee loolu laa discours boobu laa leen di wax. Yàlla def na ni comprendre ngeen ba organiser affaire bii ba mu agsi fii, ndax tey moom moo waral jotaay bii nii toog. Donc li ma leen di wax, dinañu comprendre ku nekk ci terrain, tension yi ngay am ak yépp dama leen koy wax, mais dinañ leen comprendre. Nee naa leen sport bu amul wax bu dépassé rek ñun mën nañ ko gérer, mais Yàlla def na nu organiser ba mu agsi nii ci jàmm. Kon du ñu mën a def lu dul remercier leen, mais aussi di remercier suma rakk yi nekk sama ginnaaw. Dama siy lim quelque rek, ku mel ne Arona, Ibra Fall, Pape Djibi, Moussa Sarr ak ñeneen ak ñeneen. Man am na si match yoo xam ne sax fekkewu ma ko, mais damay nekk àll di dégg ñuy wax, bu ma ñëwee damay am kontaante bu baax. Kon di leen wax affaire yi nii dong la. Donc mën a nekk ak say rak, mën a nekk ak say mag ba loo organiser mu jeex si jàmm. Kon affaire yi du kenn rek, ñëpp ñoo ko organiser. Donc kon Cap du gépp ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter, di ñaan Yàlla comme ni ma ko waxee woon, lii doon loo xamante ne lu sa kaw sa kanam lay jëm. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di citer aussi tamit ku lim jum, ay Assane Diagne, génération googu ñoom ñëpp a ngi si biir. Donc ñoom ñëpp ku lim di nga fàtte, mais xamal leen ni am nañu kontaan bu baax. Di dellu aussi di remercier Sena, mention spéciale, ndax depuis ñu commencé affaire yi ba tey danoo gis ni taxawaay bi mu siy taxaw, di si def coonaam, di si jekk ci alalam, jël ay seesam, jël léppam di si def. Kon xale yi si boppam ñoo koy remercier, remercier bu am tàmbale mais amul yemukaay yow Sena. Di si teg aussi sunu rakk Assou Diagne, tey xëy na ko dañoo am tuuru famille moo tax teewul, mais lépp lu xale yi Cap Doudou yi jëngu dina si def dooleem, dina si def xam-xam. Kon Assou tamit ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Xam nañ ni xale yi nee nañ kontaan nañ si yéen bu baax a baax. Même que Safi Diagne da doon teew si yu mel nii, mais aussi tamit tey dafa am ngant. Di leen xamal ni xale yi remercier nañ leen bu baax a baax, kontaan nañ si yéen.
Waa salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp. Vraiment di kontaan tey bu baax a baax. Xëy na sax wax ji mënoon na ñàkk parce que suñu grand yi fu ñu nekk ñoom ñun daanaka amuñu fa kàddu. Xëy na dafa fekk cëral moo foor moo waral kàddu yi, mais mënoon nañu bañ a wax parce que ñoom bu ñu teewee teewal nañu, bu ñu waxee waxaaleel nañ ñu. Loolu yàgg na du tey, te Yàlla def na tamit wax dëgg Yàlla xam naa ni war ngeen taxawaat bu baax, delloo leen waat njukkal bu baax a baax, parce que fii tey lu fi am rek lii bu mënee am tey jii ba mën a am benn réussite grâce à ñoom. Ñoom la woon depuis yàgg na ba fii ñu toll nii, bàyyiwuñu seen dindiwuñu seen loxo, te pourtant tey seen ay doom ñoo doon football ñu leen di seetaan. Kon waroon nañu mën a dem toog daani ah nañ leen bàyyi ñoom ñu dem, mais ba léegi bàyyiwuñu, te am nañu yeneen préoccupation yoo xam mënoon nañ cee nekk. Kon ñoom gàcce ngaalaama, di leen ñaan wax rek ni leen vraiment xale yëpp kontaan nañ ci ñoom, ñun toute la jeunesse kontaan nañ ci ñoom, te li ñuy def gis nañ ko am na solo bu baax a baax ci dëkk bi. Beneen bi di ñëw ci waa Fass Seen Service, xëy na man tey ji sax dama xawoon a tawat, dama ne woon du ma ñëw, xam nga, mais ñu ne ma foog nga ñëw. Mais Fass Seen Service benn équipe la boo xam ay xale rek ñoo ko ëmb. Vraiment koñ boo dugg am na ko ci bokk. Boo xoolee ñi organiser fii am na si ñoo xamante ne ñu ngi ci biir. Donc muy ay xale yoo xamante ne si dara ñoru leen lu dul loo xamante ne si luy jëmale dëkk bi kanam la, wala loo xamante ne si rek njariñ la loo xamante ne si dëkk bi soxla na ko, ñu jëm ko def seen ay yitte dox ci loolu ba nga xamante ne si loolu dina am avancement. Ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax. Vraiment ñoom dañ ma jël jiital ma, waaye daanaka du ma ci dara. Di leen wax na confiance bi ñu am ci man ak kóolute bi ñu am ci man, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci, maa ngi leen ciy gërëm di leen sant, di ñaan Yàlla Yàlla bu ma leen décevoir tamit ci confiance bi ñu am.
Aussi di wax ñi organiser lu toll nii, muy ñoom Arona, ñoom Alsane ak ñeneen ñi mu àndal ñëpp, ñoom Ibra Fall. Vraiment jeunesse lii lay jëriñ. Boo nekkee sa biir koñ, toujours da ngay jéem a xool di œuvrer loo xam ne war na mën a développer sa koñ, war na mën a développer sa gox. Mais boo xoolee xale yi Kabdou, toujours ñi ngi xool loo xamante ne si dina jëmale seen koñ kanam, ñu ciy dox. Te bu ñëpp defee noonu, Kabdou def ko, ginnaaw raay def ko, ginnaaw tali def ko, ginnaaw raay ndey, te ñëpp def noonu, yaakaar naa ni Fass léegi mu jëm ci kanam. Kon yaakaar naa ni dañuy remercier waat bu baax ñi nga xam ñoo organiser programme bi, di leen wax wax dëgg Yàlla, à notre modeste personne mu ñu jël lu toll nii tuddee ñu ko. Te wax dëgg Yàlla defuñu fi dara nag, defaguñ fi dara, defuñu fi dara. Xëy na dañoo baax rek, am yéene ci ñun, xëy na moo tax ñu tuddee ñu ko. Mais nag di leen wax ni lii moom collaboration bi Yàlla na gën a continuer te Yàlla na gën a rafet. Li ñuy séntu si ñun tamit, Yàlla bu ñu leen gàcceel, Yàlla nañu gën a wanewaat loo xamante ni si seen xel dina dal bu baax a baax. Bon, di féliciter bu baax a baax équipe bi nga xamante ne si moo jël coupe bi, muy Génération Foot. Vraiment di leen wax tey football feeñ na fi. Waaw, ku xool xam ni football feeñ na ci. Li ma ci metti rek mooy sama cousin, xam nga sama cousin la, xamul lu mu doon. Vraiment lee mënoon na ko dugal quoi, bal bi mu rate fii, ñëpp ngi may kaañoo fi sànq ba léegi. Loolu rek moo ma metti tey. Di remercier, di encourager waa kii ñu tudd. Waa Yaama Tooñ. Vraiment yéen tamit football ngeen, xëy na football moo demee noonu rek.
Waaw, vous n'avez pas démérité.
Vraiment daal di remercier ñëpp, di kontaan bu baax a baax. Xëy na am na benn enveloppe bu ndaw boo xam préparé woon nañ ko. Matul dara, xëy na pour kii la rek, symbole la rek pour wane ni mooy loolu. Waaw, di ko xeeb bu baax a baax. Waaw, di gërëm daal, di sant bu baax a baax, kontaan nañu.
Ok.
Je vous remercie.
Ok, merci beaucoup di jëlës PDG wu Fass Seen Service mooy jox noonu coupe bi. Waaw.
Yooxu leen ndànk, yooxu leen ndànk.
Ñu leen di remercier yéen ñëpp.
Ndànk, wàññil, wàññil, ndànk ndànk, wàññil, waaw.
Waaw, dama ni on vous remercie vous tous ak yéen ñi ñëw fii nga xam ne assisté ngeen ci final bi.
Ci ñun ñëpp waa Masar.
Kontaan nañ ci yéen bu baax, yéen waa Masar.
As, jërëjëf. Waaw, maa ngi gërëm Ibrahima Diagne. Waa Real Gang, kaay leen, waa Real Noble.
Waaw, dama ni maa ngi gërëm Baye Ndiouga.
Waa Real Noble
sama consultant.
Waa Real Noble, kaay leen, bu leen dem. Di gërëm Ibrahima Diagne.
Maa ngi gërëm Baye Ndiouga.
Sama xarit bu baax bi.
Ay waay Baye Ndiouga.
Yaa baax, yaa gore.
Sama consultant.
Ca Daawur ak
Waaw, joxal sa fi Diagne mu sànni.